Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Dia.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Foofu toogal Mantulay tey. Non, toogal rek, garaaw. Foofu nag toogal. Yow tolluwaay réew mi laaj nga toog fi.
Demande sociale la.
Wuy ma, yow ci génération kàcc kàcc nga bokk wala tous tasar?
Boo ma jóg rek ba dem.
Wuy ma, comme que Géejawaay nga bokk, tous tasar.
Kon boog ñu tous tasar.
Wuy ma, joxal simee rek mun sol kàcc kàcc gi ma arbitré.
Kàcc kàcc kay du ma ci bokk mukk mukk ci àdduna.
Saa njëriñ day kàcc kàcc lay bañ a dégg moom.
Ah.
Kàcc kàcc. Ay jey jey lillah il a horreur des kàcc kàcc. Waaw.
Ah ouais.
Laa ilaaha illallaah, kàcc kàcc lan. Ala ci loo ne.
Waaye sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Ah alaaji, ñu commencé waat sensibilisation bi rek.
Ci
Parce que borom xam-xam moo wax, professeur Souleymane Mboup.
Mu ni.
Ah, li mu wax nii, bu ñu moytuwul rek, maari day taali mën na noo delluwaat ci troisième vague. Maari day taali, Yàlla bu mu am. Yàlla bu mu am. Koro gi daal en tout cas na fi jóge. Dëgg dëgg. Waaw, médecin yi daal xam naa ne daal ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, di leen féliciter, di leen gën a ñaaxaat rek. Moom xam naa ne ñoom moom ña nga ca. Nañ ca gën a ne rek. Waaw, moo tax ñoom 12e gaynde yi ñu fi doon wax barki démb, ñoom Seydina Issa Laye ak seen programme dimanche bi Grand Théâtre. Fas yéene delloo njukkal nag personnel de santé bi yëpp. Waaw. Waaw, décorer leen, sargal leen. Waaw, waa 12e gaynde. Loolu de état ko waroon a def. Waaw. Waaye lu waay def boppam. Seydina Issa Laye, 12e gaynde. Dimanche tey moom bëgg naa faa dem moom. Dimanche moom programme boobu incha Allah.
Ñoom la ñuy xeex mbas mi.
Ah waaye yow Alaaji, mbas mi day non, médecin yi la ñuy delloo njukkal, dañ leen di sargal. Di sargal médecin. Sargal la. Sargal médecin yi de, yaakaar naa ne sargal xaw ma ñooñu mooy bañ a tudd. Alaaji. Suñu sponsor yi nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Expresso borom forfait buur yu baax yaa ngi noonu nag. Waaw kay, ci 7 fan nga woote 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 ba yaakaar ni yow xanaa lii nekkatul crédit kese. Waaw kay, waaw kay, waaye dégg nga ak KFC alaaji. Waaye ñoom xanaa duñ indi ganaar.
Ah, nga ñëw fi indi ndékki de. Ñoom ñu indee guñu ndékki sax fii.
Waaw, dañu dinañ indi.
Ñoom indee guñu fi ndékki de.
Yoon dinañ indi waa KFC. Kon bu dee yéen ak ñuy dégg.
Ñu njëkk ñaa doon indi.
Ñi ñoo sponsor yebal ci ñii rek.
Ah, nañu indi ganaar.
Non, dinañ indi, dinañ indi. Dinañ indi incha Allah.
Jëf ko du màgget bu rafetee.
Waaw, dinañ indi. Dinañ indi, dinañ indi.
Sama maam wax de al birru laa yubla.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Wa zanbu laa yunsa.
Waaw, dinañ indi de.
I'mal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan.
Dinañ indi, dinañ indi incha Allah.
Lu baax moom du ràpp mukk.
Mukk mukk, waaw, dinañ indi, dinañ indi alaaji. Kii moom mi ngi tudd ah sponsor yi. Waaw, ñu continuer ba léegi ni lay KFC lañ fi tudd léegi ak l'écran mais bu baax bi nag ak Uniparco.
Waaw kay, ak assurance Providence mi nga xam ne daal ci dëgg-dëgg fa Yàlla nag moo sagal kon chauffeur si nekk assurance. Waaw kay, bi gën mi ngi noonu. Dégg ngeen nag, ñooñu daal ñoo leen may seen émission baax bi, waaye émission bii de tey.
Xanaa ñoom lu ñu def assurance en ligne.
Ah, ñooñu laaj lépp la ñuy def. Ma jox la seen coordonnées.
Waaw, jox ma.
Waaw, baax na, xaaral tuuti.
Waaw.
Seydina Alioune Seck nee na dafa réer la benn sacoche bu ñuul Nord Foire démb. Amoon na xaalis ak ay papier, mi ngi ko voilà, ku ko gis na nga ko indi fii ci Zik FM wala nga yóbbu ko kër suñu papa ndem si Yàlla gi Thione Seck. Ah, xanaa kon kii Seydina Alioune Seck man ma doon xalaat la. Ah waaw, ku ko gis daal, même xaalis ba sax garaawul.
Mais
Bu la neexee nga jël ko indil ko pièces yi, te bu ca xaalis ba nekkee it, boo ñëwee ba yegg si dina la wax ne la jëlal xaalis bi. Xanaa forme yi neex na.
Waaw.
Waaw, pochette bi Yàlla fu mu ne ma for ko. Ay waay waay waay, pochette bi wan ma sa bopp waaye ma for la li laay war a suli.
Pochette génnal.
Ah, ku ko naroon a for alaaji rek bàkkaar ca, maanaam jël loo moomul. Bu Yàlla dogalee ñu ne la fafal jël.
Ah.
Loolu neexul.
Tuyaa bala de.
Ah waaye yow lii lan la? Ah waaye yow soxna Fay mu alaaji Maar Fay mii moom ba daa tukki woon.
Ah boo ko gëj a dégg.
Ah, gis naa ko ci ay photo mu mel ni ku taxaw tugal de.
Ah Climat yi de du sax benn.
Mel ni ku taxaw tugal de. Jëkkër ja boo demee la àndal jëkkër ja.
Sañ na ko.
Mariama Ndiaye, responsable APR département Tivaouane, nekk université. Waaye yow maa ngi lay siyaar di la nuyu bu baax a baax. Am nga yar, am nga teggin. Ah waaw. Politique nekkul kii rek.
Sama xarit bii de démb moom gars yi dañoo dajji otoom.
Nga ni?
Abu Siin ci ginnaaw pharmacie ba muy liggéey fële ca Nabil Choucair.
Tali maar di tali.
Waaw, écoutez, 13 heures yóbbu nañu permis de conduire am, carte d'identité am, carte GAB, passeport ak yeneen documents yu ama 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 am solo dëgg Yàlla yoo xamante ni bii moom.
Alaaj
Boobu alaaj maamam boobu di.
Xibaar boobu.
Alaaj jël sama bos bëgg maa jox.
Ah waaw, wax nga dëgg. Père Jaw nag Fara Jaw ma jaw xoor nee na benn doomu bàjjenam alaaji moo gaañu, ma nga ca Waalo, Yaasin Jóob Jaw. Ñu koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla xare ko ca àjjana yi gën a kawe bi jaay sëri wujud sallallahu taala alayhi wa sallam. Suñu naataango gi tam Fabrice Nguema, Yàlla dafa dogal ne doomam dafa làqu tey ci suba gi, doomam ju jigéen joo xam ne moom liñ naan fii yaa papa nag alaaji nag gone googo vraiment bëggoon papa ji lool sax fajar. Ñoom ñaar ña ngay waxtaan rek ak a jokkoo.
Ndeysaan.
Waaw kay, waaye Fabrice nag Yàlla na ko Yàlla dolli xolug muñ. Waaw kay, moo xam ne moom ñi nag loolu moom comme ni ma ko waxee tey ci télé bi rek, ñi nag looloo dëkk, loolu daal ñoo dëkk. Kay waay, masta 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 Fabrice Nguema borom may laaj dong, may laaj dong. Waaw kay waay, Amin amin amin, ndeysaan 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 ndeysaan.
ndeysaan. Yàlla may xolu muñ.
Alaaji. Ah man de tusu tey bi daf maa jaaxal.
Bu tey bi.
Ah.
Mën ko bu tey bi.
Ah man de tus tey bii.
Nga jiite ab maire 27 at wala 30 at wala 40.
Mama Abi Sagna. Ah man loolu laa xamul lan la. Xam naa ne Yande tey la may rayete rek.
Yande.
Yande xanaa Gloria. Nee naa ko Omar Sarr na jox suñu dëkkandoo bi alaaji maire bi grand Cheikh Cissé. Maire yi 26 at, ñii 30 at, ñii 37 at. Ah wax mi alaaji nag dëgg dëgg.
Ah ngay wax dëgg Yàlla. Lii kenn xamul lu muy, kenn xamul lan la.
Ah lii de kenn xamul lii lan la.
Xamul.
Ah mais baax na. Voilà ak Pape Cheikh Sylla sànq maa ngi koy.
Waaw ndeysaan. Waaw démb la may yónnee.
Waaw walaay ndeysaan.
Xibaar bi naa ma way juróom bu góor dafa
Waaw walaay ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc bukki ba daan matte matt na la de.
Walaay ndeysaan, walaay bukki ba matt na ko. Pape Cheikh Sylla te mu nekkoon fii ci kër gi, ñu ngi koy jaale. Ko ñaanal Yàlla suñu papa jooju. Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe bi jaay Seydi Wujudu sallallahu alayhi wasallam. Ah nga ne daga ne titre foncier la, waa baax na.
Waaw dina leen neex.
Dina leer. Te du am na ku fi doon wax naan alaaji bërëb nangam titre foncier.
Ah.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ne ko titre foncier.
Titre foncier fan.
Di ngeen joxe maire bi de. Dagana moom di ngeen ko jox Cheikh Cissé.
Am na discours yoo Discours gàcce la.
Yande. Dafa ragal lu sax.
Gàcce la sax.
Ah baax na.
Yow nga juddu fekk ñu doon doxal. Lotissé.
Waaw.
Indi fa lépp.
Waaw.
Nga xëccoo ñu wóolu la.
Ah.
Ni la da ngay jiite temps joxaat keneen. Ni nga fole woon ngay folee ko, yow nga ñëw toog ni doo fa jógee mukk yow.
Waaw.
Naan titre foncier lu ñëpp bokk nga naan titre foncier.
Ah Gloria.
loolu mooy gàtt xel.
Baax na.
Kon aajowul suukar, boo yëngalee rek naan.
Bàyyi, waaw, bàyyil noonu rek.
Waaye boo ko ubbee itam day way de. Ku naan Gloria bu way dootoo ko defati.
Sama yaay Rama Diop laa nabiyeen cité Aliou Sow, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Sama rakk ji Blondin Samb, waaw, auto école La Planète, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mama Nogay mooy yaayu fa TikTok Aïdara Chérif, waaw, kooku de sama doom la moom. Waaw, de la part de Chérif mu lay. Ah, sama professeur bi ma fi jël keroog alaaj te mu jàngal ma sixième primaire nag, sëram bu mbokkal benn baay Awa Mbàkke moo fi jóge. Lay ndeysaan, moo gaañu. Waaw.
Sama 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 sama.
Nañ ko jébal boroomam tey ca Yoof bu 15 heures incha allahu rabbi jotee. Waaye masta waay, masta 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 waay, yaay booy Mbàkke.
Masta.
Lii dara warul am mit cey ñu nag lii fu ñu ay dee bàjjo bi ay dee. Ah.
Xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsana amala.
billaahi Yaay Xadi ma dem gisee, maa ngi siyaar. Lii kenn xamul la.
Live bi 63.
Seen matinal la, seen matinal bi.
Waaw.
Ah, kay wax naa leen ko, nee naa leen dee leen may yeneen télé yi ak yeneen rajo yi ñuy wax suba teel gi ngeen bañ. Alay xanaa xamoo yéen nii bu baree ba bari nii soxor lay nuru de. Ah waaw, baax na, dama leen di wax ngeen may reetaan rek. Simeer doon jéego gu càcce wuy ma. Alaaji, dee leen may ñeneen ñi ñuy wax.
Waaw.
Boo leen jekkoo dee leen baale, dee leen dawal yërmande. Bàyyi leen li ngeen mel. Ngeen mel ni génération kàcc kàcc nii.
Wax dëgg yàlla.
Ah, waaw, baax na. Xam nga ni lii direct bi.
60 et quelque.
Yow nga nekk tey ci suba gi ci ay 3500 xaw ma lan, ñii nekk 63. Xam nga lii ak groupe bii ni mu rëy nii ak ñii ni mu rëy. Hey maman Genar Ndiaye, opposant bu mag ba ca Géejawaay, dégg nga loolu alaaj?
Ah.
Ak groupe bii ni mu rëy.
Ah.
Simeer na la alaaji tàllal kii directam bi.
Waaw, nuyu sama chéri kooku bi sax, Mami Diagne.
Dafa ñaaw alaaji, li ngeen def nii dafa ñaaw.
Madame Ndiagne Diop.
Lii dafa ñaaw laa la Dama ne Li ngeen di def dafa ñaaw.
ci cité Takko ak am teranga. baax. 74 yéeg na de, yéeg na de 74. Simeer 74.
Ah baax na, man daal nee naa leen.
Xamoo ko.
Ah baax na.
Waaw kay. Xool moo tax daa joom mi nii la de, xoolal wala dëgg.
Ah, sama jabar ji tey la anniversaire am de. Ah waaw, maam jaaraa ngi nii, madame Tall. Waaw kay waay, waaw kay mu taal suñu mag ji Iba Tall, maa ngi lay siyaar di la nuyu wér. Waaw kay waay, jaara bu somi ci Poroxaan. Yow boo anniversaire da ngaa war a anniversaire, boo anniversaire da ngaa war a anniversaire. Yow jour yëpp say anniversaire lañ.
Bàyyi si di ne nañu synchroniser.
Nañuy synchroniser.
Dafee ziar naa la.
Xam nga tam am na ci ay télé yoo xam ne tam alaaji ak ay rajo dañu dëgër bopp. Chaque jour ma wax leen ko. Chaque jour ma wax leen ko, synchroniser leen.
Du leen wàññi daal.
Ah waaw, baax na. Oustaz Makhtar Sarr ñu ngi koy nuyu bu wér.
Oustaz.
Waaw, ak sama xarit, sama sëriñ ba, sama frère Oustaz Fata Sarr.
Fata Baye Fata.
Xadara, borom xadara bu mag bi.
Ak baax ñu ngi koy di alaaj moom mën nga ko ziyaaral.
tamit Waaw.
Baye Fata sama xalif boobu.
Chérif Ibrahima Aïdara Al Chidiani ñu ngi koy siyaar di ko nuyu bu wér. Alaaji barki démb rek ndeysaan mi ngi lay nuyu.
Wallaay ndeysaan Chérif.
Ndangan Samb ndeysaan.
Ñu koy ziyaar bu baax di ko wàcc waayam ci barkeb maamam.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Ma woo ko jotu ma ko ndeysaan, mu rappelé ma. Ay Aïdara Chérif.
Ndeysaan.
Laay ni nga taxawoo suñu maam ak ni nga taxawoo Cheikh.
Ndeysaan.
Ni nga taxawoo xadara bi Aïdara Chérif, ni nga taxawoo diine ak islam. Ah, sama am day bëgg na.
Lay ndeysaan.
Wallahi barke alxuraanul karim, sama am bëgg na lool.
Macha Allah.
Aïdara Chérif.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf Aïdara, jërëjëf Aïdara. Ak déggee muy wax xam ne daraay caaxaan.
Déedéet.
Yënguwu ca. Fulla fayda. Opposition ak nguur la yemale.
Wallaahi.
Nga am tur ak ñàkk tur.
Wallahi.
Boo waxee mu ne la Thierno Bachir. Dégg nga loolu alaaji? Serigne Abdoul Aziz Dabakh Malick. Chérif ñeey samay waajur ba pare. Def ma tamit kilifa ndax sama am.
Ndeysaan.
Dégg li?
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga loolu?
Wallaay ndeysaan.
Ñii ñooy samay kilifa. Ba pare def ma tam kilifa ndax sama am. Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan. Waaw. Waaw, ñooñu dañoo bëgg rasulillahi.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ce.
Ñu koy ziar bu baax ay dara.
Wallaay Démb nag alaaji, suñu yaay ñu ngi lay nuyu.
ñu koy ziar.
Mooy association des veuves ak orphelins. Dañoo taxawal démb seen association, ndeysaan. Waaw, bëgg nañu ay kayit ak lépp. Maa nga ba ma jógee ci M2D ja daal, maa nga fa woon fële ca wàqi nag sax. Ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi nuyu ñu alaaji Mansour.
Ndeysaan.
Ak yaa Seyda. Ma juumalee Jóob la sant de, sa doomu baay la.
Ndeysaan.
Waaw, ak Oustaz Hamza. Vraiment ak ñoom délégué. Waaw kay, sama yaay Roqe Ndiaye. Waaw kay, nekk tantaay grand zap Abdou Ndiaye bu Las Palmas moo ñu fa yóbbu woon. Waaw, Aminata Thiam lay yaa gore. Borom Las Palmas, sama yaay ju baax jooju. Waaw, ñu ngi nuyu ñoom Issa Gueye, ñoom Pape Saliou Tall, ñoom Kassé. Waa koñ ba, waa Laas kaw, Laas suuf, ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu bu wér.
Bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, vraiment alaaji, association ba ndeysaan. Démb sama yaram dafa daw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, sama yaram démb ndeysaan. Ma ne leen yéen xaw ma ku yeyoowul jàppale. Waaye yéen da ngeen a yeyool ndimbal.
Jàppale, waaw.
Yéen ak ñii nga xam ne yéen a ko bokk di gone yi.
Ak orphelin.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye nag alaaji, am na secret boo ci xamul de.
Waaw.
Mère veuve yi ndeysaan dañuy bëgg orphelin yi, ñooy seen i chéri. Damaa foog ne est-ce que sélectionné ñoom pour tànn leen ay chéri, ay jëkkër, comme mère doon baal ak seen sët ya. Yaa ngi koy fàttali.
Ah, muy ñoom mère Codou Diop la, ñoo bokkoon. Barke Rasulullah.
Abi Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Awa Jaxate, naar bu rafet, célibataire bu mag bi.
Diop la. Ndeysaan, ndeysaan.
Naar bu rafet, célibataire bu mag bi, naar bu rafet. Te waxtu ak célibataire boobu te yàgg.
Déedéet, Basirou Dieng, Pastef Njaareem Limaamu Laay, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Xalifa sama frère bi, maa ngi lay siyaar di la nuyu bu wér. Waaw. Dawalal Alaaji Malick Gakou, président bu mag bi. Waaw, président Gakou, maa ngi lay siyaar di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Naka matinal bi grand? Ñu ko waroon woo sax direct. Laaj man waa géej waaye te ma woo leen.
Jaru ko, billaay jaru.
Heure yi laa leen di woo.
Billaay jaru ko ne alaaji.
Sa woote wi nga woote Kaolack day démb moom leen répété fee ca M2D ba. Waaw, te bu ko gaa yi deful moom, bu yeboo ñu dem toog.
Muy.
Góorgóorlu, booloo nekk benn. Ku ci nangu, ku ci ne nangu la yàlla may sa morom. Rek Sénégal jëm kanam. Waaw, opposition ba nekk benn. Point.
Dëgg la.
Jeex na tàkk.
Dëgg la.
Waaw, ñii moom xam naa balaa ñoo nekk benn moom dana saf sàpp ci ñoom. Xam naa ne ku ca nekk nga taxaw sa ruq te naan ngaayen waa ji tànn ma ñàkk maa tànn, dama cay dem. Dem leen ca. Dajeeg opposition alaaji cim ndaje. Surnom yu bëri tey xëy bind ne ñii bind 0-0, ñii bind match nul. Nga war a xam ne kon yow say gaa liggéeyuñu. Ah, M2D ba ña fa dem amul kenn koo xam ne dañ laa jox junni.
Jox ñu la Jox ñu la kaar.
jox la tisi, jox la paas. Joxuñ la kaar.
Jox ñu la pancarte.
Dara joxuñ la pancarte, da ngaa dox rek yow rek paasal sa bopp bërti bërti, ñuy jógee ba ca biir banlieue, ñuy jógee ba Mbuur.
Woowu ñu la téléphone.
Ah, yéen nag fii ngeen jël seen i pancarte, ku jegi mel ni tulleeg màlle. Ndaje ma avant ñu siffler fin tas na. Que de poisson la mujjee alaaji, que tit la def.
Man na bëgg naa seen i daje di am.
Lu tax? Waaw, xale yi dañ ciy profité am ci xaalis.
Les petits et moyennes entreprises dañ ciy liggéey. Ñuy defar ay t-shirt ak ay cap ak ay pancarte, ay nangam, yooyu ñëpp dañ ciy fortaatu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Naa seen i daje di am de.
Ndeysaan, dëgg la de, dëgg la de. Ah, dëgg dëgg fa yàlla nag moom alaaji.
Waaw.
Ñoo waroon gën a xumbale ñële de. Man de nee naa leen, place de la nation gee waa kër Macky Sall daje woon. Bu amee 1000 nit.
Waaw.
Opposition bële am 500. Opposition bee gagné.
Waaw.
Ah, ñee paasa luñ leen. Joxuñ leen lekk. Du sandwich, du dara. Yéen dañ leen ne ku fi ñëw laal 1000. Ñenn ñi 2000. Di ngeen am tisi ak rafle gi ci réew mi.
Di ngeen lekk sandwich ak
ñi dul ñëw Dakar mel ni man.
Di ngeen lekk sandwich ak xiif gi ci réew mi.
Di ngeen lekk sandwich. Léeg-léeg mu nekk ganaar.
Di ngeen am 2000 ak banque gi ci réew mi.
Ak banque gi ci réew mi, xiif geeg rafle geeg tisi kap nga sañse. Loolu kay.
Di ngeen dugg oto confinement gi ci réew mi.
Waaw. Transport aller retour. Yéen da ngeen di foo. Xanaa rek. Jógee da leen a pièce.
Am ñoo xam ne bi biisu kilim yi diggante Dakar ak Fouta daanaka moom dugg roppalaan voyagé yam. Waaw, daanaka tubaarkàlla.
Ah waaw, yow Baye Sall maa ngi lay siyaar. Ñun nag suñu koñ dañoo am ay combat de, dinaa ci dellu si waat de.
Combat.
Waaw, suñu gunaas gële de am nañu Boy Niang, am nañu Alioune Seye numéro 2 day bëre, Sa Thiès day bëre, Youssou Ndour day bëre. Ah.
Yéen am ci ngeen di bëri, am na ci ku dëkk Mbuur.
Kan?
Yéen seen combat yi.
Non, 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 amul.
Kon baax na.
Xanaa Balla Gaye ak bomb.
Ah.
Fas yéene woo fay wax jàmm.
Avant Tabaski la wala après Tabaski? Seen combat ñoom ñaar, avant Tabaski wala après Tabaski?
Sama ndey. Lan combat yi?
Ah.
Combat yi di samedi ak dimanche bi.
Non, combat Balla Gaye ak Bombardier.
Ah non, loolu est-ce que du nekk après Tabaski sax? Sul gaz du ko tere xeeñ. Lay troisième mandat dañ ko fiy tere. Fii. Si démb bu ñu ma joxoon parole loolu rek laay wax. Ah, Dugar pël tam day bëri. Ah, Dugar moom combat te du Dugar mooy reku Amadou Bandi wala bokkul ak moom. Dugar moom la kay. Ah, kii moom sama combat la moom. Dëgg dëgg.
Dugar de ab dëkk la.
Ah, Dugar ñun de am nañ mbër mu tudd Dugar. Dugar mooy frère kii am boy Bandi. Dëkk bi lee léegi si weer.
Mami Sow, ziar naa la.
Mami Sow man la.
Sama benn xarit bu nekk bu dëkk Gueule Tapée. Sama xarit bu dëkk Gueule Tapée. Sama soppe bu yàgg yàgg yàgg.
Waaw, Xaadim Caam. Ma lay siyaar di la nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ah, suñu mbër mi mu tudd Ousmane Diofior. Très bien. Ok waay, léegi Alaaji.
Waaw.
Tësu tey wi moom xam naa ne tës wu ne jaar na fi. Maa ko teyoon doon reytaan. Tës wu ne
jaar na fi.
Waaye tësu tey wi, ndaw si ci tataay lay liggéey. Tata bam ne sa bàyyi ma ko moom papaam.
Waaw.
Xam naa boo demee receveur la te.
Waaw.
Ñooy toog ci ginnaaw.
Ci wata baayam.
Waaw, ca woto baayam.
Sañ na ko.
Mooy ñuy jaay ticket.
Sañ na ko.
Benn góor dugg ne ko xayma balaa dem. Xayma ba fii ci ñaari tali.
Waaw, ñaari tali.
Waaw. Xayma waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga.
Xayma ñaari tali ba ku xam Dakar dara xam nga ko de.
Waaw, xayma Cheikh Sidaati. Dégg nga loolu, alaaji? Ah, ndaw si ne ko yéegal. Naam, duma jaar ca buntu ba. Waaye am na fa wax ne bu ñu fa yeggee, bu ma la joxoñee di nga fa mën a yóbbu sa bopp. Ba ñu demee, alaaji, ba leeroo ak xayma ba. Ndaw si ne ana sama nijaay ji doon wax ne xayma ba la jëm, kaay. Wàccal nii. Ndaw si dégg lépp ne tekk.
Waaw.
Ñu avance pour moom paa ba wàcc na. Noonu la ñu def, noonu lañ def ba tata ba yegg terminus am. Ba ndaw sa fa mu toog commencé compter, alaaji, ay tikkeem. Dégg nga loolu? Gestu ne yees, gis góor ga ca ginnaaw fi mu toog.
Ah.
Ndeke jotul woon wàcc.
Ndax lan?
Te ba góor gee dagg ticket 10 000 la jël. Ne ko am. Mu ne ko déet. Papa, waa baal naa la léegi ticket. Mu ne ko déedéet, jëlal.
Waaw.
Jëlug 10 000 francs ba mooy musiba ba ndeke.
Ku ko ni jëlal?
Góor ga. Laylatul xadri murit yi laa lay wax ni. Paa bi maanaam ñaari laylatul xadri yëpp gisee na ak ndaw si. Bu murit yi ak bu tijaan yi. Ak yeneen yoon ak yeneen yoon ak yeneen yoon.
Maanaam fu mu ko woo mu topp ko.
Non, tës bu garaaw, alaaji.
Fu mu ko woo mu fekk ko fa. Ci 10 000.
Paa bi ne ko maa ngi tudd Seydina Alioune Kandji, ñu naan ma Paa Kandji.
Pas bon.
Fa ñuy jaayee mburoog suukar ak pain au lait juuti ba ca Mbuur, foo taxaw ne Paa Kandji ñu indi la.
Ah bon?
Noonu la présenté woo.
Wax na dëgg, est-ce que?
Ndaw si dem na foofu wër fépp, gisul dara. Parce que vitesse yu mujjee moo doy waar. Damay noppi, alaaji.
Paa Kandji. Mbuur juuti ba ak maa xam fu ñuy jaayee pain au lait.
Alaaji.
Wetu palaasu restaurant Ligue Nicolas Lanki tous.
Alaaji.
Ah.
Wuyu ma, nañ ko def première partie ak deuxième partie. Bàyyil ndaw si waxal li ma sapoti nii moom doy na. Wala ma ko
Non, mais il faut nga répété waat boo demee ba juuti ba ci Mbuur fa ñuy jaayee pain au lait.
Mburoog suukar. Dégg nga, alaaji?
Waaw.
Non mais ndaw si, alaaji, ndaw si li paa bi jël ci moom ci xaalis. Li paa bi jël si moom ci xaalis, alaaji.
Waaw.
Est-ce que matul million?
Non.
Jël bi mu njëkk a jël ci moom mooy sa portable bi ndax doo ma ko may.
Loolu la paa bi wax ndaw si.
Paa ba fekkaat na ko ca garage ba beneen jour.
Kon bàyyiwul.
Nuyoo moom rek ne ko ndax sa portable bi doo ma ko jox.
Mun ko am.
Mu ne ko lii de portable ndaw la, génnee puce ba ne ko am. Bonjour les dégâts. Fa la joxe nga tàmbalee. Ndeke ci 10 000 bala.
Ba da koo denc.
Ah, laajal 1000 francs bi mu ko joxoon kay, ba ne ko lii dee ko dugal yow.
Ci sa pochette.
Fi ngay def sa xaalis chaque jour foo toll. Lëmas 1000 francs bi comme ni ñuy lëmasee téere yi, ni ko sëriñ si lëmasee nii ba mu ndaw.
Waaw.
Ñu koy takkee noonu mu carré wala mu rectangle.
Nu mu tudd nan Kanji?
Pa Kanji, Seydina Alioune Kandji.
Waaye yow du ci Seydina bi kay day faxas. Kii du Sey du sang fenn.
Ah, Simer. Simer, jox ñu femme bi.
Waaw, dama nekk ci tata yi di liggéey. Tata yi laa nekk. Léegi keroog jouru Laylatul Xadiru Muriti ci koor gi, ma ñëw ba Grand Yoff, benn waay daal dugg ci oto bi ne ma: "Soxna si, damay dem ci xayma ñaari tali yi." Ma ne ko: "Ah, xayma ñaari tali yi, man de duma jaar foofu, waaye mën naa laa yóbbu foo xamee ni soo fa wàccee, boo laajtee nañ la yóbbu, ndax côté Gédo bi lay romb noonu." Mu ne ma: "Waa, baax na." Mu daal di yéeg, yëkkati 2000 jox ma. Ma ne ko: "Sama nijaay, duñ jël lii, duñ jël 2000, duñ jël 2000, 1000 francs rek la ñuy jël ak 100." Mu ne: "Man de moom rek laa yore." Man ko: "Waa, demal toog, yóbbaale naa la." Mu ne: "Boo fa yeggee nag ma ko wax." Ma ne ko: "Waaw." Ñu yegg si ba rond-point Jet d'eau, ma ne ki doon dem ca xayma ba fii ngay wàcc. Ma wax ko deux fois. Après oto bi dem, ma yegg sama terminus, wàcc, ñëpp wàcc, ma toog di ranger samay billet yi ma doon jaay. Ma gëstu xool ko si ginnaaw mu toog. Ma ne ko: "Waa nijaay, yow wàccoo?" Mu ne ma: "Déedéet." Man ko: "Pourtant woote naa ba sonn de." Mu ne ma: "Dañ maa woowaat ne ma naa tasanteeg moom fii, ndax Carnot laa jëm." Ma ne ko: "Fuy Carnot?" Mu ne ma: "Rue Carnot." Ma ne ko: "Ah waaw, man de musuma fa yegg, mais soo génnee si beneen côté bi nii." Mu ne ma ne ko: "Boo laajtee nañ la ko woon, bii garage bi, génnal ci beneen bunt bi, nañ la ko woon." Mu ne ma: "Waaw." Daal di wàcc, ñoo fekk moom fi ma toog ci gise bi di ranger sama xaalis. Mu ne ma: "Soxna si, wecc ma 2000." Ma ne ko: "Sama nijaay, ñun duñu wecc waate." Mu ne: "Dimbale ma rek, ndax 2000 rek laa yore, te comme oto yu mel nii laa war a jël dem, su ma ko jëlaatul, soo ma wecciwul, su ma duggaatee du ma am weccet." Ñu de duñu jël ñaar. Mu ne ma: "Dimbale rek, dimbale sa papa." Ma daal di jël 2000, daal di ubbi versement bi ma liggéeyoon démb comme bi nii, daal di génnee 2000, daal di wàññi 2000, daal koy jox. Mu daal di fukki billet 2000, 1000 francs daal koy jox. Mu ne ma génnee 1000 francs, ne ma: "Am, jëlal fii set billet bi." Ma ne ko: "Déedéet papa." Mu ne ma: "Jël." Ma ne ko: "Déedéet, yóbbaale naa la, te sax relevé naa ba pare, numéro bi nekkatu fi." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Ah soxna si, yal na la Yàlla defal jàmm." Ma ne ko: "Amin waay papa." Mu daal jël 200, ne ma: "Noo tudd?" Daal koy wax sama tur. Mu daal ne tala benn 200, daal di jël baaraam sànqaleñ bi, daal di léemu, daal di bind si 1000 francs bi, ne ma: "Noo sant?" Ma waxaat ko sama sant. Mu daal di léemuwaat, bindaat fii, daal di lem 200 yi ba mel ni genre téere. Mu ne ma: "Am 200 yi." Ma ne mu ne ma: "Dugal ko fi nga dugal sa biir xaalis." Ma ne mu ne: "Bu soobee Yàlla, li nga yor yaa ko moom." Ma ne ko: "Déedéet, moom ma ko de." Mu ne ma: "Doo ci yàqu te doo ci yàqule, doo ci yàqu, doo ci yàqule." Ma ne ko: "Jërëjëf papa." Mu ne ma: "Am." Man nag ma ne mu ne maa ngi dëkk Mbuur, Seydina Aline Kandji laa tudd. Ma ne ko: mu ne waaye Pa Kandji lañ may woowee. Boo ñëwee ci Mbuur, ci juuti Mbuur bi, ma ne mu ne fi ñuy jaayee mburu suukar yi. Ma ne ko mu ne foo laajte Seydina Aline nañ ma la woon wala Pa Kandji. Ma ne ko: "Baax na sama nijaay." Mu ne: "Yow de dangaa baax, danga maa defal teraanga, yal na la Yàlla defal jàmm." Ma ne ko: "Amin waay." Daal di wàcc, mu daal ci dem, ma wàcc ñibbi. Ba set maar di ma liggéey si, fekk mu toog ci banc wu yi xaaree client yi toog. Ma yegg si, daal di nuyoo. Comme ñun ñi ñuy jël dafa bëri, ñun mënuñoo comprendre ñëpp. Ma daal di nuyoo foofu, tooñ leen, parce que 2014 ba léegi maa ngi si oto yi. Nuyu leen, tooñ, dem toilette di tuur ndox, ñëwaat, romb ko mu toog. Mu ne ma: "Sama doom." Ma daal di koy gis, daal di ko ne: "Waaw sama nijaay, noo def?" Mu ne ma: "Maa ngi fi." Ma ne ko: "Ah yow, gisu ko ki ngay seet ba léegi?" Mu ne ma: "Déedéet, tey yaa ma indi." Ma ne ko: "Man?" Mu ne ma: "Waaw, dama danga maa soxla." Mu ne: "Waaw, dama laa soxla." Ma ne ko: "Ah waaw, kon yegg seel." Daal yéegaat moom ci oto bi, mu toog ci ñaari banc yi, ma daal di taxaw. Mu ne ma: "Tey de yaa ma indi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne fekk maa yor sama portable bu ndaw, Alcatel bu ndaw bi may wuyoo. Mu ne ma: "Yaa moom portable bi?" Ma ne ko: "Waaw, maa ko moom." Mu ne ma: "Ah, doo ko jox sa nijaay?" Ma ne ko: "Portable?" Mu ne ma ne ko: "Ankay." Comme li ma ko jëndee woon bëriwul, ma ubbi ko, daal di dindi sama piis, tëjaat portable bi, daal di ko jox portable bi. Mu ne ma: "Man de tey damaa ñëwoon pour nga jox ma 30 000." Ma ne ko: "30 000?" Mu ne ko: "Sama nijaay, man yoruma 30 000." Mu ne ma: "Soxna si." Ma ne mu ne ma: "30 000 laa soxla." Ma ne ko: "Waa, baax na." Daal di ubbi saak bi, daal di génne sama versement, daal di compter 30 000, daal di ko jox. Mu ne: "Baax na, incha Allah dinañ gisee waat ma ak yow." Waaw, baax na, incha Allah. Mu wàcc dem. Ma mel ni sama xel mi dafa Nëx mel ni damaa nekkatuma beneen nit. Danga may jox 100 sax, damay boole 100 bi ak ticket bi sax. Danga naan ma soxna si xoolal léegi ma delloo. Bi ma demee si kii jaay ndékki, man ko man dama war a wàcc sax tey, dama feebar. Mu ne lan la? Man ko xaw ma lan, man daal suba tey même soo ma joxee 1000 francs sax damay yëkkati 1000 francs di la ko delloowaat. Mu ne ma dangaa sonn. Man ko pourtant man lundi laa liggéey, semaine bi yëpp maa ngi bàyyi ñu relevé ma. Mu ne ah kon de loolu ma ko man su ma ñibbee du ma noppalu. Waaw baax na. Ma daal di dem mardi, mercredi, jeudi, vendredi ma liggéey si, fekkaat ko ci guichet ci kii bi mu toog si banc bi. Ma ñëw daal di nuyoo, wàcc oto bi, dem jënd dute, yéeg toogaat. Mu yéeg fekkaat ma si oto bi, ne ma soxna si da nga def? Ma ne ko ma xàmmee nga seen nijaay? Ma ne ko waa xàmmee naa la. Mu ne waa seen nijaay daa ñëwoon tey pour yow tamit. Ma ne ko pour man waat? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loo bëgg? Mu ne ma 10,004. Man yow ma 10,004. Mu ne ma soxna si, mu ne am na 10,004 laa soxla. Te man li ma jaaxal, à chaque fois su ma waxee man dama ko njëkk a gànt ba pare, mais daf may woowaat ci sama tur ba ma wuyu ko, mu ne ma nangam laa soxla. Du ma xam te lu may def. Ma daal di génn, comme man dama am habitude dajale samay versement, ma dajale génne yëpp, wàññi wàññi ba bi mu matulee 5000, dama jël ci li ma liggéey si journée bi, tekki 5000 jox ko 110 000, jeex na. 300 000, 200 000, 150 000, 170 000, noonu la ko toppee.
Te yooyu yëpp noonu la ñëwee di la ko laaj.
Daf ma te daf may woo su ma ñëwee bu ma ba vendredi bi nangootuma liggéey, ma wàcc, ma jékki-jékki lundi ma woo sama téléphone sonné ay 10 heures ci suba, ma jël ko comme du ma nangoo fay portable bi ndax oto bi.
Yow yaa ko laajoon sa numéro commencement bi wala?
Laajuma ko sama numéro. Man sax sama numéro ba tey xaw ma fu mu ko jëlee, parce que bi ma ko nee ku la laaj, ku la jox sama numéro, dafa ne ma man lu ma bëgg a xam ci yow xam ko. Bi ma ko nee, bi ma wooyee, mu ne ma man la. Man ko yow la kan? Mu ne man la borom 10 000. Man ko kuy borom 10 000 bi? Mu ne man la Seydina Kandji, man la Ali Papa Pa Kandji. Man ko ku la jox sama numéro? Mu ne man lu ma bëgg a xam si yow xam ko.
Te yow boobu li mu lay encaissé xaalis yëpp waxoo ko sa chauffeur bi, waxoo ko kenn.
Man dafa mel ni sama gémmiñ gi dañ koo téye. Sama sœur bi nag gis na ma keroog ma ñëw xëcc sama tiroir, ubbi, génnee fi may denc samay xaalis, soo commencé di teglante xaalis. Mu ne ma looy def? Man ko pharmacie ba laa ko yóbbu, dama koy weccee ko 1000 francs 1000 francs daf ma sonal. Si la demee ne mu ne sama yaay, yaay ma naa, mu ne ma Kumba mii de maa ngi ko gis rek muy def lu ko muy dajale fan yëpp nekkul, xawma lu ko dal. Ba pare bu ma xëyee guddi dama fekk mu ngi day sadd. Laajte naa ko nag ne waxuma dara, doo ko laaj lan la. Sama yaay ñëw na ma dangaa am problème. Man ko problème mu lan yaay? Mu ne ah damaa xam ne xaalis moom boo ciy liggéey. Man ko yaay awma benn problème. Mu dem ba keroog bi ma woowee, mu ne ma jour laylatul xadiru tijaan yi, 3 jours xaw ma 2 jours après Korité la ma woo, mu ne ma 800 000 laa soxla. Ma ne ko man yoruma 800 000. Mu ne ma soxna si, ma naa, mu ne ma 800 000 laa soxla. Ma daal di jóg jël sama keesu association bi may yor, nga xam ne 8 ans mu ngi nii ma di ko yor, ma jël ko laxas ko ci benn darab, dem yóbbu ko ci menuisier métallique bi, mu daggal ma kànnaar yi, parce que ñoom ñoo yor seen clé. Mais bu ñu xasee ba dugg si weeru baraxlu bi, dañuy tëj kees bi, kenn dootu ko laalati. Joxe nañ li ñuy joxe ba pare, nit ñi ñoo ko yor di ko liggéey ba ñu Tabaski mu ngi waaj a ñëw, ku nekk indi liñ la joxoon. Tëj naa ko, mais kees gi am na xaalis, man maa ko yore, mais clé yi dama ko jox keneen, ñeneen ñoo ko yor. Ci laa jël laxas ko ak darab, dem yóbbu ko ci menuisier métallique bi, mu daggal ma ko, mu ñëwaat. Ci laa wàññee génne ci kees gi 800 000 yi, daal ci teg 2500 yi, génne ko, moom laa jëlee taxi fekk ko ci Edika. Mu ne maa ngi ci Edika bi nekk ci Technopole, si pont bu bees bi.
Technopole.
Mu ñëwee laa ko fekk mu nekk ci benn Mercedes bu weex, moom ak beneen xale bu góor.
Jàppoo numéro oto bi?
Jàpp ma numéro oto bi. Man su ma ñëwee waa ji, su ma jàkkaar, su may ñëw di ak moom, oto bi lu mu daw sax dama koy xeeb, damay yàkkamtee egsi ci moom. Ba su ma xasee ba woon ginnaaw nag, day am loo xam ne day den. Mais su ma waatee allo téléphone rek, damay mel ni man damaa war a jël li ma koy dem joxe ji ko automatiquement balaa may am jàmm wala may am salaam. Bi ma waññee xaas bi nag ba jox ko ba pare, mu daal di départ ma bu soobee Yàlla altine dinaa ñëw ñu gisante ma ak yow. Ma toog nag ci pont bi, boo ko génnee tuuti si arrêt boobu, foofu laa toog presque 4 heures ba 19 heures et quelque, ba nit ñu dog ba pare, ci laay soog a taxaw. Xamatuma sax lu may def ba benn 46 romb ma, ma doog cee dugg. Bi ma ñëwee nag ci kër gi nag, xanaa loolu noonu damaa yaakaar ne su ma waxoon, su ma teeloon a wax li may joxe, mën naa am mu deñ. Bi ma egsee nag laa ne sama doom bu góor bi, ne ko man di damaa am problème. Mu ne problème mu lan la? Teg big bi mu doon bindee. Man ko am na ku ma doon laaj xaalis rek, mu tal bopp bi, wuy yaay booy, yaay loo ko jox? Man ko lépp li ma yoroon ba ma dajji naa sax keesu projet bi, jox naa ko ci 800 000 ak 2500. Mu ne ay yaay, lu tax waxoo ko? Man ko xam.
Xaalis bi nga ko njëkkoon di jox, ñaata la toll bi nga?
Jox naa ko 1 million yoo xam ne man maa sama xaas la ak sama rakk lu muy versé si taxi am ak man lu may liggéey ak sama versement bi nga xam ne maa ko dajale par 800 000 yi nag ak 2500 yi moom laa jël ci keesu association bi.
800 000.
Mais bu dul loolu, sama xaalis, sama xaalisu rakk yuñ may dénk yépp laa bombardé jox ko. Sama néeg yoratuma fa dërëm boo xam ne rek man maa ko denc, parce que damay fay chauffeur yi sax ñu ne ma naay dajale foofu seen xaalis. Lépp laa bombardé.
Instant bii nii, xaalis bi nga ko jox bi nga doon sa versement bi, da nga ci am ay problème.
Sama versement bi, sama xaasu du ma bëgg sax mu xam ko, mais sama papa moo ko moom, ndax sama oto papa laa yore. Léegi nag xam naa ne du ma ko waxee ne ko sa xaas laa joxe, mais xam naa mën naa xaar, xam naa nu ma lijjantee lool. Mais sama problème mooy lan? Keesu jàmbur bi ma jël, ndax xaas yooyu yëpp man awma ci problème. Sama 800, sama keesu xaas dépannage su oto bi ma yore, parce que tant que maa ngi dépanner oto bi, tant que oto baa ngi liggéey, man maay toog ba heure bu ma leeree ne versement yi bari nañ te amatul benn frais rek, ma ñëw livré ko borom. Moo tax lu ci bëri damay denc versement yi, duma ko yóbbu. Des fois oto bi day panne, panne 200 000, 250 000 ku koy war a dépanner. Moo tax en général damay bàyyi xaalis bi ba nga xam ne départ toog naa lu mat un mois wala un mois et quelque yoo xam ne paanu ma, defuma dara, amatul benn frais, ma livré ko moom. Moo tax léegi nag bu dee xaasu sama papa, bu dee xaalis sama rakk bu wër bi yor taxi bi, sama xaalis ma doon liggéeyee ak sama xaalis man, loolu yëpp man maa ko moom. Sama problème rek mooy 862 000, 802 500 bi nga xam ne moom laa jël ci kees gi. Te 8 at a ngi nii ma yor projet bi, musuma cee am gàcce. Te saay-saay bii nar na maa tax am gàcce, ndax diggante bi gàtt na gàtt boo xamee ne que man xam naa ne am naa jomu liggéey, am naa fullaay liggéey, waaye sëñ bi xoolee fi nga xam ne foofu nga waroon daw làqatoo ñu lijjanti sa problème, muy sa papa, muy sa rakk bu góor, muy keneen, ñooñu la waroon dimbale ñëpp, seen xaas jël nga ko nga jox ko saay-saay bi.
Moom comme gis nga ko, gisati ko tey jii, mën nga ñu wax nan la mel?
Dafa gàtt nii tuuti, mu ngi bàyyi karaw gi mu am ay bejjaaw, mais peñewu ko, noonu la ko bàyyi ak faas yi nii. Day sol dara grand boubou bu ko quatre fois yoo xam ne yére boobu lay sol, jël col bu weex bi def ko fi. Su ma ko gisoon tey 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 nii, dinaa ko ni ma la miinee jàkkaar yow di la xool, nii laa koy miinee, mais mënuma ko teg bët, mënuma ko gis. Dem naa Mbuur ñetti yoon, dem naa Mbuur ñetti yoon.
Waxoon foofu la dëkk, dem nga fa?
Dem naa fa ñetti yoon. Ñu ne ma ñun xamuñu kuy kooku. Ma ne nee na paakaan ji, mu ne xamuñu ko. Dem naa, demaat naa. Bi ma mujjee dem keroog ci garage bi laa wàcc, garage bi laa commencé di laaj ci, ñu ne ma fan la la waxoon. Ma ne nee na naa dem ci juuti ba fi ñuy jaayee pain au lait yi, mburu suukar yi, ñëpp a ko xam. Ma dem, ñu ñun xamuñu kooku, mosuñu ko dégg foofu, xamuñu ko. Su ma ko gisoon tey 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 tey, bu ma koy gis tey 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 nii laa, kenn du ma ko jàppal, maa ko jàpp sama bopp, parce que nii laa ko xamee, nii laa ko miinee. Waa ji tas na sama yaakaar, nar maa teg gàcce loo xam ne alalu mbooloo boo xam ne 8 at maa ngi ko yore, 8 atu Yàlla maa ngi ko yore, musuma ci am benn problème, ndax bëgg lu ma doomu aadama dërëm, bëgg lu ma ko doomu aadama. Mais diggante bi gàtt na gàtt boo xam ne xaw ma fu ma jëm. Su ma tëddee guddi du ma nelaw, ndax 800 nangam mille nga bëgg ko génne ci une semaine, foo koy jëlee? Su ma jaaloon weer wala ñaari weer.
Parce que tabaski bi léegi mu ñëw, kees gi léegi nga war ko.
Dama ko war a toj, dama ko war a toj, le 5 bii laa ko war a toj. Su ma tëddee guddi du ma nelaw, damay fanaanee xoole ba bët seen. Xanaa ma yeewu.
Instant bi nii liggéey, da ngaa joxe sa oto.
Dama ko joxe 2 semaines ngi nii liggéeyuma, mënuma liggéey, xaw ma lu may liggéey, mënuma ko, parce que guddi gi du ma nelaw. Du ma nelaw guddi gi. Damay xoole.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Mooy may ñaan Yàlla suñu borom, waa ji nar maa toroxal ci àdduna, nar maa toroxal sama digg nawle yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo moromandoo, kenn ku nekk di jël sa alal di ma ko jox, ñëpp jël seen yaakaar def ko ci, mu nar maa gàcceel nii. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, yal na ma ko Yàlla weeral. Beneen bi, boo gisee ma daw ñëw fii, ñàkk fu ma jëm ak ñàkk ku ma ko fayal ak ñi ma ko waroon a fayal ñëpp, seen xaalis bombardé naa ko jox ko waa ji. Li laay wax rasuuli, maa ngi koy ñaan. Foogoon naa sama àdduna duma ci mës a am problème mu xaalis, ndax damaa fier ci xaalis ba nga xam ne boo ma joxee 10 dërëm tey, boo ma fëggee du ma ne la xaaral ba suba. Am naa gàcce lool, te bu ma àdduna bi jàppalewul doomu aadama dinaa am gàcce, te xajuma ci gàcce. Maa ngi koy ñaan Yàlla. Ahmed Aïdara mantu lay tub, bàyyiwuma kenn, kenn bàyyiwuma bugaan, bàyyiwuma kenn, ne ma Yàlla dimbale leen ma laay war a suuli, ndax jaaxle naa, moo ma tax a daw ñëw fii.
D'accord, merci beaucoup.
Sama jigéen bii dëkk Medina la, nee na maam ja. Nee na papaay ndaw si maamam la. Ku jub, ku baax, ku am yërmande, moom tata bi. Ci Yàlla suñu borom.
Ñu nuyu ak ñaanal njabootuk Medoune Yacine Guèye, suñu papa ji alaaji dafay jóge.
Ndeysaan.
Waaw, mooy papa ñoom Nabou Gina fële ca Belgique.
Ndeysaan.
Ñu ngi dëkk fii nag, ndeysaan. Ci ndeysaan. Amiin Allah.
Nuyu soxna Ami Ndaw, suñu soppi bi nekk RFM, ñu ngi koy ziar bu baax Ndaw.
na ko Yàlla xare
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Ah alaaji. Ah, xam naa ni daal tës bi daal jàlloon na fi Medina. Tës bi bu mel nii bokk. Kooku sax moom yaakaar naa moo nekkoon borom jaaro ba xaw ma. Bañ ne woon yu mel nii dootuñ ko fi jàllale.
Waaw.
Li ñu fi wootam ci ay nit ci diggante bi alaaji di ñu ko wax.
Bii de ëpp naa bañ a jàllale, bi moom daa doy waar parce que paa bi faaw ñu paa bi daa yàq suñu der ñun waa Mbuur.
Ah, seen koñ la dëkk de. Tey de tës bi voilà Simer. Simer, tey nag tës bi yàlla dogal na.
Jekku na ma.
Yàlla subhaanahu wa taala suturaal na ma.
Jekku na ma.
Ba nga xamante Waa Mbuur.
waa Mbuur ndax waa Géejawaay tey. Ñoo teg dil waa Géejawaay.
Ñoo teg dil waa Géejawaay. Léegi nag barki démb lañ ma fi jiin ab tës woo xam ne wu ne léegi ñoom ñaar ñëpp ñu may sot. Yàlla dogal na tey yaa aaye aduna nag nii la alaaji.
Ilaha illallah.
Ku ci nekk ak sa tur rek.
Pa Kanji rusloo nga ma.
Léegi nag.
Ah.
Yow xam nga juuti ba. Ndaw si na génnee numéro bi ko paa bi doon wooyee.
Waaw.
Jox la ko.
Na ma ko yónnee léegi nii.
Voilà.
Dina localiser paa bi de.
Na ko jéem a localiser nag. Boo bëggee dégg dëgg. Tës bi moom alaaji sa tësa. Si si si.
Waaw, non, dëggantaan nangu naa.
Waaw, tës bi moom sa tës la.
Pa Kanji amul benn jom.
Léegi nag. Mais kii xanaa bokkul ak borom jaaro bi, mooy kii de xaalis la wax ne moom la génnee jox ko ne ko dugalal sa pochette.
kii xaalis. Waaw, kii xaalis la génne ne ko dugal sa pochette. Te moment yi ndaw si di commencé di yeewu la amatul la paa bi ni mes. Waaw, bi muy commencé.
Mais nag bon, damay dem aussi yenn saa yi alaaji. Ba daan sàggan ñii danoo sàggan lii ak lii waaye.
Non, du sàggante de.
Waaye bu la dalul daal dalu la.
Du càggante de.
Bu la dalul.
Waaw.
Bu la dalul dalu la.
Non, bu ñu la kàmbalee boo ci muccee rek yàlla lay dimbali. Waaye du sax njàmbaar.
Du sax njàmbaarte.
Waaw.
La yàlla ji du sax Du sax njàmbaarte de.
Waaw, yàlla lay dimbali.
Du sax njàmbaarte de.
Du sax njàmbaarte.
Parce que Alaaji mbër buy daanu.
Wallahi. Ngaaka lay doon.
Oh, cuune bu rëy.
Wallahi ngaaka lay doon.
Fa muy dugal loxo ba.
Waaw.
Alaaji.
Waaw.
Naan day jéem a am ngemb. Wala mbot ma bu ko def tam fekk xolal wala caxabal bi ñorul. Caxabal day ñor.
Waaw. Day ñor.
Nga taxaw taxawaayu antibadacier. Xam nga taxawaayu antibadacier alaaji mooy lan?
Waaw.
Gisoo mbër yi buñ taxawee noonu noonu noonu.
Waaw.
Avant arbitre di siffler. Nga gis ñu jël seen tànk yi def ko nii xoolal.
Reculer kii ko.
Déedéet, roof ko ci suuf si.
Suuf si.
Waaw, dañ koy roof bës ko pour am taxawaay. Taxawal taxawaayu antibadacier. Yër nu ko, jàngat ko. Xool ko. Buy riir di ñëw. Jàngal kaw geeg suuf gi.
Suuf gi.
Balla jàppal takk njar gi. Xëccal mu dikk. Peese ko. Bu matee 2 kilos wiccaxal mu dem. Bu dee gën naa nooy téyel ngëbal xëccal mu dikk. Dóoral ci fàmb gi gauche. Jox ko nopp droite bi. Daf ko ci biir bi. Déglul xol bi nu muy yëngu.
Tëx tëxi.
Dara nga fa war a dara newu fa. Bu dee dara newu fa enchaîner mbot mi. Bu dee dara nga fa reculer. Avertissement 25 000 du dara. Say mbokk a ngi taxaw. Balla stade bi yow lañu àndal.
Mën nañu ko fay.
Aziz Ala Ndiaye ngi nii taxaw. Alaaji Malick Gakou ngi nii. Pape Mama ngi nii. Balla del reculer.
Balla du reculer.
Bul bañ di jël avertissement. Say mbokkam ak 20 000. Aziz Ale Ndiaye ngi nii taxaw. Malick Gakou ngi nii taxaw. Pape Mama ngi nii taxaw. Bara Gaye Clean Oil ngi nii taxaw. Ameth nga ne journaliste la daa muuru. Dégg naa boobu la may Balla boobu la may Lac de Guiers combat bi passé.
Ni ko am da nga ne.
Jaaruma sax stade.
Ni ko
Mu ñëw ba jib ko pour encourager ko ne ko Lac taxawal dëgëral. Ama mënulaa daan. Stade bi ñëpp ñëw nañu. Aziz jox na ma autorisation dernière minute.
Ni mu ngi ñëw.
Man fara jow ma jow xool ñëw naa. Kee ñu muur na le perkal bu weex bi amee ay dara bopp bi journaliste la bëggul feeñ. Moo muuru na le. Lac taxawal.
Te yow demoo fenn.
Ama ja dama ne boobu combat ba est-ce que fekkuma Ñii ñi ñëw ñëpp ñëw nañu.
Malick Gakou militant yee ko wër. Moo tax mënoo koo séen.
Taxawal dëggalal sa bopp. Simeer jox ma trafic bi. Ki ne ci ligne bi dëggalal sa bopp abala wala beneen boy bi.
Pa Kanji feeñal bandi dëgg nga.
Fa Kanji dimbali ñu Seydina Aline Kanji dindil Seydina gi.
Nak Ali gis na ko dindi.
Dindi ko.
Kanji ji sax na ko dindi.
Dëgg dëgg fa yàlla.
Kanji.
Simeer, allo.
Waaw yow. Kanji.
Kan moo nekk ci ligne bi?
Pape Alé.
Waaye Pape Alé, taxawal taxawaay antibadacier. Sampal say tànk, téyel téléphone bi bu baax. Moytul camion yi. Wàccel trottoir bi, wóorul. Sa moto bi mbaa assurance bi mat na? Reculel, dellul ginnaaw. Bu ci ragal bugaan.
Bu jaawale 4 4 ak 8 8.
Waaw, yaay tuuti, bu ko ragal. Bu la daggee say mbokk ngi fi. Bu laalee sa salaire 25 000 du dara. Ahmed Aïdara ngi nii, Mansour a ngi, Simeer a ngi. Ñoom ak 20 000. Reculel. Pape Alé, bàyyil réegi, dëggalal sa bopp ci kaw tali bi. Pape Alé, téyel téléphone bi, sigil.
Boo dee nekk police, jox ma ko, ma defal ma trafic.
Mani Pape Alé. Jaruñoo ragal, ay nit la ñuy yow, bu ragal police yi.
Amul ko nekk sa wet.
Jàkkaar lool ak tali bi. Gauche la la jox wala droite tali bi? Pape, tontu ñu. Gauche la la jox. Songal tali bi, jàkkaar lool ak penku bi nag booy wax. Su ma ne 1 2 3 demal, dëggalal sa bopp, tali bi kenn moomu ko. Bul nangu abbaay yóbbee la ko, bàyyil réegi. Doomu gunaas nga, waa Géejawaay yëpp lay déglu. Pape Alé, su ma ne 1 2 3 prip, demal. Mbete Mansour Faye nee naa prip. Pare naa ca man. Yaa ci des de, del ree rek. Pare naa ca man bu yàgg. Maa la kii daal wax.
Waaye doxalal.
Bàyyi ko foofu.
Waaye doxalal. Waaye daa neex.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéy ni ba léegi sur la 89.7 pour ce qui s'est passé au niveau de l'intersection bu Cité des Eaux. Tey pas trop de complications malgré c'est un point de ralliement de plusieurs véhicules, mais teewul mën ngeen fi jaar daal di wéy seen circulation sans perdre beaucoup de temps. Bu ngeen ko dépassé nag, ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a tàllal vers l'échangeur de Hann, foofu la aussi amul jafe-jafe. Par contre, sur le tronçon ralliant Cité des Eaux vers Castor, jaaree ko nag buntu Sodida, foofu la xaw na yéex ndax ngeen progressé laata rek ngeen yegg fu nga xam ne moo nekk intersection bu Castor. Foofu la aussi faaw ngeen marqué une petite pause laata ngeen wéy seen circulation. Mën ngeen fa jaaree sax pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté marché HLM, jaaree ko nag sur l'avenue Cheikh Amadou Bamba, wala sax ngeen jaar bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté Liberté 5, foofu la aussi amul jafe-jafe. Sànq tamit jaar nañu rond point G2, tout autour du rond point ça c'est tranquille, donc mën ngeen fa jaar. Seulement rek ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a progresser vers école normale, laata rek ngeen dépassé intersection bu Escort Liberté, foofu la aussi faaw ngeen patienté laata ngeen wéy seen circulation, ndax nag foofu la da ngeen daje si ñi nga xam ne ñoo bay ko pour Sacré-Cœur wala sax ngeen génnee du côté Grand Dakar, cause pour laquelle la patience s'impose laata rek ngeen di wéy seen circulation, élage.
Jërëjëf waay doomu gunaas gi, ana simeer.
Dégg nga.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay wax dëgg.
Wax na dëgg de.
Garde rapproché la. Jàng arts martiaux, ceinture noire fees dell.
Allahu akbar. Mooy yedd nervi yi
Di métitlu nervi yi.
Li ñuy yàqal ñeneen ñi sax seen liggéey.
Mun ko boo leen deewee, seen yàpp yu sax yee koy lekk, seen yax yi suuf see koy lekk, seen ruu gi dem na. Doo leen am gàcce ñu fay leen benn fan ngeen di agressé ay nit te mënu leen sax xeex, parce que pour ngeen duma benn booy, yéen ñëpp koy songandoo, mais kenn du def face booy boobu.
Ñemewuñ ko, ñemewuñ ko, ñemewuñ ko de, ñemewuñ ko de. Maymuna Seydi ak ñoom Bintu Seydi, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu bu wér. Gora Ndiaye Fedes, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak waa solution yëpp, ñoom Basirou Mbacke Diatta, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di nuyu tamit Cheikh Mbacke.
Copain.
Oui.
Kay, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak ñoom Biram ASC Sanc bi, Biram bu Guédiawaye Football Club GFC.
Biram.
Ak ñoom Souleymane Fall.
Footballeur bu mag la woon.
Voilà.
Ah, jamono
Ak Yaya Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, monsieur le président. Di nuyu tamit.
Ana woon.
Ron maa nga fa ak grand Doudou Diémé, l'inspecteur Doudou Diémé, maa ngi koy siyaar di ko nuyu. Waaw, nuyu naa leen ak Ibrahima Bari grand Régis, maa ngi koy siyaar di ko nuyu bu baax. Ndeysaan, waaye espoir bu géej waaye démb moo mujj gagné de, ah. Coupe du Sénégal tam GFC moo gagné. Also tamit mooy équipe Morlo bi, Morlo dina ma rey ak Also. Ay Jeanne d'Arc de Dakar mi li sàggan naa sàggan ba yéegul di.
Yéegul.
Man ñii Ñii xanaa seen bee ñii sango alaaji dañoo jaawale bi saafara wu jàmbur sangoo ko.
Gia yéegul. Waaw, mën naa nekk it di.
Ay man Jeanne d'Arc de Dakar.
La vieille dame.
Ay punkal, yàlla na yàlla yokk leeram Omar Seck, le grand président des présidents.
Ndeysaan.
Cee ay Ligue des champions bu ñoom Gana Camara.
Ndeysaan.
Cheikh Sarr.
Numéro 10 ba.
Ndeysaan.
Dem si yàlla gi Assane Ndiaye, ndeysaan.
Ndeysaan.
Wala la Pape Ñoxor Fall.
Ndeysaan.
Ay équipe bi ci yàlla.
Pape Ñoxor Fall, waaw.
Ndeysaan.
Laa ji xanaa xamoon ne gis nga équipe bu football. Sport. Sport. Boo ci dugalee lu ci bokkul rek, bu yeboo nga yor les meilleurs, alaaj, doo gagné.
Doo gañe, waaw, bu ci dugalee lu ci bokkul.
Waaw. Alaaji, sport mooy loo xam ni. Sport
Daa cinq, daa cinq.
Cinq, xoolal. Sell. Sport kenn du ko rax ak dara. Boo ci raxee politique mu yàqu. Nga rax ci naxaate mu yàqu. Nga rax ci tappale.
Mu yàqu.
Maanaam athlètes yi ci ne bu dee dañoo ragal contact, ragal entraînement. Chaque jour mu feeñ. Sport mooy loo xam ne, alaaji, dara du ko rax. Li ñu wax ne moo ko mën a rax, xam nga lan la? Étude. Déggoo ñu ne la étude ak sport. Étude, sport. Centre de formation yi nga gis ni yëpp, booy dañuy jàng ci biir. Am entrée en sixième, am BFM, am bac. Continuer di jàng ci biir centre bi. Lu ko rax yàqu. Lu ko rax yàqu.
Wallahi, wallahi.
Gis nga te coow baaxul ci dara. Mais xam nga ne Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc bu dul ay affaire dirigeant sax, état bi sax dafa waroon a jóg taxaw, ñu jéem cee teg loxo, parce que Jeanne d'Arc, alaaji, patrimoine la.
Waaw. De même que Jaraaf, Cheikh Seck.
Non, Jaraaf sax ñoom ils ont des soutiens de taille. Xam nga ay équipes yoo xam ne ay président Lamine Diack dañ faa jaar, ay Cheikh Seck. Cheikh Seck président bi.
Ah waaw.
Ah, ñooñu, mais. Mais
Nit yu baax yooyu ba noppi discret.
Amul tricher. Sport.
Kenn déggu leen, kenn gisu leen, ñu ni tekk di def li ñuy def. Di liggéey.
Alaaji, del dem match AS Pikine. Boo fa demee da ngay yaakaar ne. Non, Ligue des champions avant corona yi la stade bi di saf.
Fees.
Da ngay am envie, non, moo raw nawetaan.
Dëgg la.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
Teungueth FC nga seetaan ko. Génération Foot nga seetaan ko. Jàmbaar nga seetaan ko. Dégg nga loolu? Ngay xam ne liggéey rek moo wóor. Liggéey.
Dëgg la.
Liggéey rek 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 rek, alaaji, moo wóor. Liggéey. Xam nga ñun suñu dëkk ba, yàlla suturaal nañu. Ci 2 at yi ñu nimmi ko ci góorgóorlu. Mais gis nga ba fa cat la duggee. Équipe boo xam ne année bële passé, alaaj, da nga jëloon deuxième. Nekk fii champion. Année bi ci topp cat dugg la. Nga wàcc Ligue 2. Wàcc deuxième division. Moo tax sport moom dara du ko rax, dara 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 dara. Lu ko rax rek mbir ma yàqu. Lu ko rax mbir ma yàqu.
Mbirum politique duggee.
Waaw, du ay ay.
Mu daal di yàqu.
Dugal leen ko ca xool.
Te am na politiciens yoo xam ne boo leen dugalee ñu dugg, boo leen dugg ñu dugg.
Waaw, loolu la nag.
Ndax ci koñ ba la ñuy bokk.
Waaw, dañuy ñëw sax nag def forcing nag. Politiser mbir ma.
Waaw.
Pëccëxoo. Taxawaayu antibadacier rek.
Rek. Doomu ubbi nga teg sa nopp ci biir bi. Xool tëgg, xool tëgg tëgg xol bi.
Non, Omar Seck dina ma rey.
Ba xam da ngay actionné wala da ngay reculer.
Conseil yu jaw yi lañ fi doon expliquer di jaw.
Ah, Jaw.
Conseil yu jaw.
Kenn du moom de.
Bu lees ñaanee ba pare, alaaji. Du ba lees ñaan ñaan gu mujj gi. Aline Dione mooy joxe conseil yu mujj yi. Loolu yëpp nan la ko nit mën a jàppee ci bopp?
Man ak man.
Fara jaw ma jaw xool.
Waaw.
Laatir jaw ma jaw xool.
Balla, taxawal taxawaayu badassier. Sampal say tànk. Del reculer. Bu la gaa yi ruux buñ la jay. Balla, ñi la yaakaar dañoo bëri. Géejawaay gépp ak sa ginnaaw. Bul bañ a jël avertissement, 25 000 la say mbokk ak ko sut. Balla, dimbali ñu, 20,000 du dara. Ñi bootu sa ginnaaw ñoo ëpp 20,000. Alaaji Malick Gakou ngi. Aziz Ndiaye ngi. Balla, del reculer. Baara Gueye Kilin Oyel ngi nii taxaw. Pape Mama ngi.
Wax na ko dëgg nag.
Ah.
Wax na ko dëgg nag.
Taxawal ngir yàlla, reculeel.
Wax na ko dëgg nag.
Yékini yéen a tolloo. Ëppee wala dara. Ëpp la fit.
Yàgg nekk xale.
Téyel loxo bi, peese ko. Loolu yëpp ci combat bi. Waaye lii bëri, lii alaaji, lii bëriwul.
Ok.
Ah.
Ok.
Roofoo leen, téyel ci takkanjar gi. Yëngalal, peese ko. Bu matee 2 kilos. Dafa diis, wiccaxal. Boo lambee mu nooy, téyel. Xëccal mu ñëw. Taful ndengeen gi. Dooral ci biir bi, mbàq li yëral. Jëlal sa nopp ndeyjoor taf ci biir bi, déglul xol bi.
Waa mi alaaji lii Waa alaaji, lii yëpp mbër mën na ko def.
Non, Jaw.
Ah, du yomb de, du yomb de, du yomb moom.
Foofu.
Non, moom ni muy faralee Balla.
Foofu. Wuy ma, kan mooy jël sa nopp di ko taf ci biiru mbër naan da ngay déglu ba xam Wuy ma, bu taf tafee, bu fa dara nekkulee, enchaîner beneen coup.
biir rythme cardiaque bi?
Bu dee nag mi ngi ànd ak moom, reculeel, jéggil saako yi, jël 25 000, du dara ba muy ñeenti yoon 100 000 la, say mbokk ko ëpp. Alaaji Malick Gakou ngi. Waa mais alaaji, kan mooy bëri di am jotu jël sa nopp? Sa ndeyjoor ngay jiital, kon nopp gauche bi du baax. Boo ko dégloo dala ciy dóor. Nopp ndeyjoor bi ngay teg ci biir bi, déglu, déglul xol bi. Bu dee dara nga fa entraînement, reculeel. Bu fa dara newul, enchaîner gauche. Ma ne ko barki yonent bi day yëkki nit day du ñeexu ñebeew kenn.
Sama ndey.
Waa mii loolu, waa loolu nit ma, waa foofu loolu nit mën, loolu yëpp nit mën na ko jàpp.
Machine boobu kay nit mën na ko jàpp. Non, Jaw rek.
Te di nga ko déglu de.
Ah non, Jaw, da nga koy déglu par force. Day wàcc takkal la, indil la ay safara boo xam ne takk ndigg li, xaabar xaabar jóg si la. Non, Jaw.
Non, tàkkusaan lu ne am na ko de, waaye nattu bi gën a rëy ci nattoo bi nag, alaaji, keroog bañ ngembee Balla ba dara desul lu dul dugg ci kii ngemb li xaw a lang noonu, mu naan daf ko koy roofal, di ko defaraat, dugal loxo bi ci biir ngemb li di ko defaraat ak yooyu. Gars yi na ko ba mu daanu far mbër ma daanu.
Cofeel gu ëpp rek.
Cofeel gu ëpp.
Cofeel gu ëpp rek. Yàlla xam na cofeel gu ëpp rek.
Balla buy bëri amul ci Yàlla xam na amu ci sago tellement dafa bëgg Balla.
Wallaay, cofeel gu ëpp rek.
Ndeysaan.
Maa ko xam jaw.
Waay jaw waay.
Mook Père Jabay.
Cofeel gu ëpp.
Waaw, ndeysaan.
Père Jabay.
Cofeel gu ëpp rek.
Da nga leen di yërëm, ndeysaan.
Daanaka de mook xarum laadum sëñ Baye Rek.
Waaw. Ragalum péete day xañëw sa alaaj bàyyi di fi tudd ay laadum.
Ah, du ma tudd laadum.
Non.
Ah, foofu. Alaaji da ko tudd laadum la fiy bañ.
Ah bon.
Non.
Daa dum de moom ay mbiram sax daa jege si de.
Wala kii naan ma ana xale ba ñu.
Ana.
Xale bi ñu yóbboon stade ndax mystique ba. Waa fii mij la.
Ah.
Alaaj Macky nag na wax ci dund gi nag. Dund gi tamit nag yi yokk tam seer na nag, nañ ko wàññi nag.
Nen sax daa yokk 30.
Ah.
Nen daa yokku.
Nen daa yokk de.
Xanaa damaa foog ni xaru tabaski du yokku xanaa.
Déedéet alaaj nag, bul tiital nit ñi nag.
Ah.
Ah déet alaaj nag, xaru tabaski moom nañ ñu dimbali lillaahi wa rasuulihi rek. Nañ ñu dimbali rek. Kan moo nekk élevage léegi sax?
Élevage.
Abdoulaye Sale Diop.
Ah, Ali Sale.
Sale Diop.
Ali Sale.
Ali Sale Diop la, waa kër kii la, waa kër Sow.
Idrissa Seck la.
Waa kër Sow.
Ah bon.
Waaw, waa kër Sow la.
Et moom kii ko gënoon a siiw de.
Samba Ndiobène.
Samba Ndiobène kaa ko gënoon a siiw de.
Ah pourtant ñoo bokk tund nag de.
Waaw.
Ñoom ñëpp waa Daara Jolof googu lañ de.
Kii ëpp bay de.
Kan?
Samba Ndiobène ka da doon bouger.
Ah déet, ëpp bay rek ak dàq liggéey dafa bokk.
Ah, ñun Ali Sall doon liggéey élevage de.
Non, dëgg la, Ali Sale nag.
Ali Sale.
Sentir guñ ko de.
Kan kii nii ki fi ne nii.
Waaw.
Non, ki ma remplacé Samba Ndiobène.
Waaw.
Non, Samba Ndiobène da doon liggéey moom élevage moom.
Ah waaw.
Dee yàgg sa bàmmeel, mais wax dëgg yàlla élevage moom.
Non, Samba
Ci lañ ko gënoon a sentir kii fi ne.
Waaw, non mais xëy na kii da dul nitu biir wi.
Ah, ñun nag bruit lañu soxla nag, di dem ci bergerie yi.
Ah, mi ngi dem kat. Mi ngi dem kat.
Di dem ci càmm gi. Di xool tabaski, def ay ndaje.
Déedéet déedéet, alaaj kat mi ngi dem nag.
Suñu jamono yaay ji heure bi doon fekk mu def conseil de kii bu yàgg.
Kan?
Aminata Mbengue Ndiaye.
Non, ñooñu dañoo yàgg ci ay mbirum xar.
Moo leen gën a xam de.
Déglu ba déglu, ñooñu dañoo yàgg ci.
Aminata Mbengue Ndiaye moom élevage am doxal na. Suñu yaay ji ba mu fa jógee Samba Ndiobène ka doxal na.
Alaaji bàyyi Ali Sale, Ali Sale ngi doxal.
Doxalul, gisuma ko.
Non, Ali Sale moom dégg guñ ko nag.
Kenn déggu ko.
Waa mais Waa ah déet, liggéey daa Waa li waaw, non alaaji.
Deful benn bruit. Alaaji, xam nga tabaski dematul un mois. Matul un mois de.
Non, alaaji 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 alaaji.
Tabaski li des Tabaski li des matul un mois de, alaaji.
Xamul xar dina am ak du am ak.
Expliqué la rek alaaji. Alaaji alaaji.
Doxul de.
Alaaji.
Kenn déggu la de.
Non, defal ndànk rek, yow leer na ne.
Alaaji,
man moom waa kër Sow moom xam nga ne moom.
Yow bañ nga ko ba da nga ni Bañ nga ko ba da nga ni.
ànduma ak ñoom. Waaw.
Ministre de l'élevage nu mu tudd?
Ali Sale la.
Ku def bruit kay doo laajte mooy kat.
Waaw, non dafa waaw, mais liggéey ak bruit bokkul de.
Bruit lañ soxla nag.
Ah, lan mooy tojagul? Ali Sale ngi wër de.
Fu mu dem?
Mi ngi wër, mi ngi nekk ci Ali Sale, est-ce que nay toog ci bureau am sax?
Bu génnee ma xam ko de, man mi ne ci élevage gii.
Ah non, alaaji nag yow nag.
Ñun de alaaji, xam nga ñaata groupe, xam naa ñaata groupe élevage laa bokk.
Ci Telegram bi. Yoo xam ne fu ministre bi déplacé ñu yëg nañu ko.
Ah.
Xam nañu.
Seen groupe yooyu kon ñoo yëngul, ñooy nelaw.
Xam nañu.
Ali Saleh ngi yëngu.
Xam nañu kuy mu dee tey. Xam nañu mbote bu juddu tey. Barke rasulillahi.
Ali Saleh la ko gën a xam, moom mi dëkk Daara Jolof. Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Univers de l'élevage. Ladoum du monde. Hein? École 4.
École
De la passion de l'entrepreneur. Non, de la passion à l'entrepreneuriat.
Antibagassier.
Hein? Yooyu yëpp ay groupe élevage la yoo xamante ni bi Ladoum du monde, univers de l'élevage.
Samba Ndiobène Ka.
Ak Ak ren li ak ànd te Yàlla tax.
Groupe Samba Diop.
Alaaj baax na, alaaj.
Ak groupe Ladoum conseil.
D'accord, Yàlla dolli jàmm ci réew.
Mënut a tukki ñun fu ñu yëgul. Wala mu def ñun lu ñu xamul.
Waaye yow bàyyi jàmm.
Alaaj, saaku ngooñ sax xam nañu tey. Bu ci 20 yokk.
Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yàlla na nu Yàlla suturaal, yàlla na nu Yàlla jàppale. Ah, léegi ngi yëngu. Yàlla na nu Yàlla jàppale, yàlla na nu Yàlla. Non, man moom personnellement man musuma ko teg bët de. Mais maa ngi gis ay image ak journaux yi.
Foo ko gisee, alaaji?
Ci journaux yi.
Ban journal?
Non, ban journal?
Alaaji, yow nag yaa bëgg waa ji nag dëgg dëgg dëgg.
Ah, waa ji xanaa balaa nga koo bëgg xam ko.
Yaa alaaji nag yaa yow nag Jolof jolof bi nag yaa ko yéene nag résultat nag.
Barke Mouhamad, musuma ko teg bët nii jaxran. Ah Yéene wu ma ko, non, yéene naa ko résultat kat, parce que moom comme que mbirum réew mi.
Omar Sow de moom mu ngi doxal moom, Omar Sow. BKR.
Ah, ba kooku Ali Salay patron.
Barke rasulillahi, la muy doxal kenn doxalu ko, bu dul moom élevage yàqu de.
Élevage yàqu.
Laa ilaaha illa, maa ngi fi waaj dem sa def reportage BKR.
Maa ngi mel ni ku bokk sow.
Kenn du moom.
Waaw, baax na sax waa kër soo yi may defal promo sax mel ni dañ maa liggéey.
Yow dañ laa liggéey.
Yàlla nu Yàlla suturaal, yàlla nu Yàlla jàppale, nu Yàlla aar, yàlla nu Yàlla taxaw, yàlla nu Yàlla suturaal, jàppale.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñi nga xam ne dañ fay jógee ñëpp, alaaji, yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na leen fa Yàlla génne. Ñi feebar, yàlla na Yàlla fëgg seenu bopp. Ñu nekk ci seyta amuñu doomi, alaaji, yàlla na leen Yàlla suturaal. ay barke waay ci barke.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
Ay waay, xéewal geeg teraanga ji yàlla na yokk. Réew mi daal, boo bëggee dégg dëgg, yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñi war a dem nañu dem. Dégg nga, ñi nga xam ne ñooy xëcc bu ko Yàlla tegee seen loxo, yàlla na leen Yàlla may xam-xam ak kattan guñ ko yore.
Amiin.
Waaw, dégg nga loolu yow foofu na.
Mais dañ may xaaral.
Lan la?
Kii dama ne Dama Diop Diop nee na ñu ngi lay remercier, da nga leen a may xaalis dem.
Troisième mandat dañ ko fiy tere.
Alassane.
Ah non, loolu kii la, association des veuves.
Alaaji, xaalis bi
ak orphelin. Orphelin ak ah, man alaaji, man samay ndeye ngi nii doon nañ ay veuve te man mii tam orphelin la.
Xaalis bi ngay maye Ma ci.
Ndey ak bàyyi faf na nu dee ba ma fi, kenn xamul lii lan la ci Yàlla. Góorgóorlu rek a fi ne fii, ku nekk ak sa problème bopp.
Orphelin ci at lay nekk. Mënoon ni léegi nga naan orphelin.
Ah déet, ala lan mooy orphelin? Luy jirim ak bàyyi?
Jirim mooy xale bu tuuti.
Waaye de dewal naa dewal naa.
Waaye Waaye ni léng ni léng ak say jeeg ba beru.
Man
Léng ak say jeeg ba beru ak néeg naan jirim.
Beru naa wu yàgg, maa ngi ca kaw néeg ba ca kaw, maa sonn 10 at ak xaw ma 20 at ak noppalu. Alaaji Simer Diop moo nekkoon ci xarale gi. Samay noon dong ma wër tey, sama doom ji nekk fi miin màkkaa ngi nii toog, Mamadou Fofana nga xam ne maa moom dëkk tey yàlla na. Ana kan lañ dendal? Sëtu ku tedd ki, borom maamu barrière or ba ca Médine bande Hachim bande Serif Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog, madame le ministre ngi nii di dugg, Ndeye Khady Diouf, di leen jox kon dig daje suba incha Allah.
L'écran meew bi nu gën a.